Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di ñëwaat ak yéen seen dars Alfiya Ibnu Malik. Ñu tolloon itam ci aqsaamu sila, ba xaajoon ko wax ne benn mu nekk jumla wala mu nekk sibhu jumla. Waxoon ne jumla nag ñaar la: jumla ismiya wala jumla fi'liya. Te mooy ci ginnaaw mawsul mi fi jumla ji commencé. Bu dee fi'lu la, nga xam ne jumla fi'liya la; bu dee ismu la, nga xam ne jumla ismiya la. Waxoon itam sibhu jumla, te mu ñu waxee sibhu jumla mooy sarfu ak jaar wa majruur, al jaar wal majruur. Waaye ñu yokk ca liñ naan sifatu sarixa. Sifatu sarixa nag, buñ ko waxee, mooy li nga xam ne mooy sillatu al mawsul. Dafa war a am silla. Sillaam soo si nag ci sibhu jumla lañ koy dugal, nga xam ne du nekk jumla, du nekk jumla ismiya, du nekk jumla fi'liya, waaye ci sibhu jumla lay dugg. Bu ko defee foofu, loo tax Ibnu Malik wax ne wa sifatun sarixatun sillatu al, wa sifatun sarixatun sillatu al. Maanaam sifatu sarixa mooy sifa su sell, mooy nekk sillatu al. Sifatu sarixa nag, benn mu nekk ismu faa'il wala mu nekk ismu maf'ul wala mu nekk sifatul musabbaha, waaye du nekk ismu tafdil, moom du ko nekk. Waaye nag wa kawnuha, ak nekkam nag, bi mu'rabil afaali, di lu ñu i'raab ci fi'al yi, xal la néew na. Maanaam daa bëgg a wax ne sillatu al du nekk fi'lu mudaari, sillatu al du nekk fi'lu mudaari. Xëy na da nga ci dégg aw bayit woo xam ne boo ko déggee mën naa am bala nga ko déggati mu yàgg, comme li wax jox ne ma anta al turda, al turda. Te foofu nga gis ne al turda dafa fi'lu mudaari la, alif ak laam googu nekk sifatu sariha. Te yaakaar naa sax bay doon ni mu tëdde mooy ma anta bil xakamil turda xukumatuhu wala al asili wala fi ra'yi wal jadali. Waaw, nga xam ne al turda, alif ak laam googu, al googu mawsuulee la, mu jàpp ne al turda, turda googu mooy silatul mawsul. Loolu Ibn Malik wax ne loolu moom bëriwut, ndax silatul mawsul moom ci al ismu faa'il la nekk wala ismu maf'ul. Kon sarti al, surutu al mawsula, kon lañ cay sart mooy an takuna sillatuha sifatu sariha li xayri tafdil. Kon al moom lañ cay sart mooy sillaam nekk sifatu sariha. Bu sillaam nekkul sifatu sariha, su boobaa al jooju moom maanaam duñ jàpp ne mawsul la. Waaye nag gis nga ko benn yoon ci way, waaye loolu bariwul. Léegi nag mu des lan mooy sifatu sariha. Ñu daaneel audio bi ngir mu gën a gàtt, incha Allah. Lan lañ jublu ci sifatu sariha? Ñetti mbir la. Ismu faa'il nahu ad-daaribu. Ad-daaribu nag buñ ko waxee mooy allasi daraba, nga xam ne al googu day am maanaam allasi. Wala ismul maf'ul al madrubu mooy allasi duriba, ndax ismu maf'ul xam nga naayibul faa'il lay am, doo am faa'il, ndax dañ ko tëgg ci fi'lu al mabni lil majhul, yusaaxu min al fi'li al mabni lil majhul la al ma'lum. Asifatul musabbaha lu mel ne alxasanul wajhi, nga xam ne allasi xasuna wajhuhu, loolu itam alif ak laam googu dañuy jàpp ne al mawsul la, maanaam allasi, nga xam ne kon allasi daraba bu dee daarib, allasi duriba bu dee al madrub, waaye allasi xasuna wajhuhu bul dee alxasan. Ala kulli xaal, loolu taarif la. Lu ciy génn kon, li génn ci taarif bi mooy li ñuy bëgg a wax: al ismu al jaamid allasi la wasfiya fiihi. Ismu jaamid boo xam ne amul wasf, lu mel ne al rajulu, lu mel ne alxulaam. Alxulaam ismu jaamid la, al rajulu ismu jaamid la, waaye amul wasf, ndax alif ak laam googu li taarif la, waaye du lil mawsul. Kasalika alxulaam. Ñaareel bi mooy al ismul mu awwal bil wasf, ism boo xam ne dañ ko taawil ci wasf itam, alif ak laam nga cay nekk du nekk mawsul, comme lu mel ne alqurasiyu. Alqurasiyu nga xam ne dañ ko askanal, te dañ koy askan ay mansub ilayhi, loolu lay am maanaam wasfiya, waaye nag su boobaa dañuy jàpp ne laysa wasfan, du wasf, li annahu muawwalun bil wasf faqat. Ndax lu tax? Fa innahu yuawwalu bil mansubi ila Quraysh, mooy koo xam ne dañ koo tawil ci askanale ko ca dëkk bu ñu naan Quraysh, li ko yasixa wuquuhu naatan, ngir rek mu mën a wér ak tàbbeem nekk naat. Loolu moo tax.
Waaye al ismu lasi asluhu wasfu suma xalabat alayhi al ismiya, ak ism boo xam ne cosaanam wasfu la woon, waaye nag far mu soppiku ab ismu. Lu mel ni ki arrakib, arrakib maanaam allasi rakiba, moo xam lu mën a war loolu, kon cosaan la, maanaam ca arrakib alif ak laam googu buñ ko xooloon ci cosaan la mu mawsul la, waaye nag jëmmi arrakib dafa notu ci làmmiñ ba nekk aw tur léegi, nga xam ne arrakib fu ñu ko waxee ci arab yi ku war gileem lañ ci jublu, maanaam jubluwuñ ci ku war fas, jubluwuñ ci ku war leneen, waaye ku war gileem lañ ci jublu. Kon alif ak laam googu mënta nekk mawsul, ndax lu tax dafa notu ci làmmiñ ba far soppali ko ab ismu, nga xam ne nekkatul wasfu, nga xam ne cosaanam wasfu la woon. Mooy al raakib maa ne danoon firi rek mooy képp koo xam ne war na dara rek. Wasfu li kulli dafa nekkoon maanaam wasfu li kulli faa'ili rukub, moo xam sawaun kaana markubuhu farasan am ximaaran am xayri ximaar, ala kulli xaal. Waaye nag suma xalaba ala raakibil ibil duna xayriha, loolu moo tax raakib alif ak laam googu lu nekk mawsuul. Kon sart yooyu mooy génn ci taarif bi nga xam ne moom lañ joxe woon léegi. Waaw, nga ne ismu tafdil moom lu tax ñu génne ko ci? Li adami musabahatihi al fi'l la min jihati al maana wala min jihati al alam amal. Maanaam ismu tafdil nuróowut ak fi'al ci wàllu maana, du ci wàllu jëf. Masalan lu mel ni al alam ak lu mel ni al akram. Ama adam musabahati lil fi'li min jihati al maana fa li anna ismu tafdil yadullu ala al istiraaki maa siyaada wal fi'l yadullu ala al xuduus. Kon loolu moo tax. Bu dee nag adam musabahati min jihati al amal li anna isma tafdili laa yarfau bitiraat illa damir mustatir, nga xam ne du rafaa lu damir boo xam ne mustatir la. Wa yarfau al isma saahir fi masalati al kuhlu faqat, wal fi'lu yarfau damir mustatir wal baarisu wal ismu saahir. Kon su boobaa loolu moo tax ismu tafdil moom du ko nekk, ndax nuruwut ak fi'al ci wàllu maana, waaye nuruwut ak fi'al itam ci wàllu amal. Waaw, fi'al day rafaa ismu saahir, day rafaa damir mustatir. Kon su boobaa loolu moo tax ñoom nuruwuñu. Léegi nag li Ibnu Malik doon wax ne lee moom day génn ca wax ja, te mooy maa anta bil xakamil turda xukumatuhu, alif ak laam googu nga xamante ni bi ci fi'lu mudaari la jokk, loolu moom bëriwul ci way bii nga ko gis, te man benn bayit bii yaakaar naa gisaatuma beneen bayit boo xam ne bu mel nii la. Kon loolu day tegtale na rek maanaam ismu faa'il, ismu maf'ul ak sifatul musabbaha daal moom lañ sart mu nekk silatu al, waaye du fi'lu mudaari ala kulli xaal. Jërëjëf. I'raabu ayyi wa binaa'uha. Ayun ayu kama mi ngi mel ne ma ayu ak ma mawsul lañ nekk mawsul mustarak. Wa uribat def na ko i'raab nag maalam tudaf li feeg laaful wa sadr wasliha ta njëlbeenuk silaam damirul muy ab damir in xasaf boo xam ne xasaf na. Ayu di bunt boo xam ne ñu bari dañu jàpp ne lu jafe la, waaye yaakaar naa lu yomb yomb la, ndax ayu moom benn barab rek lañ koy binaa, yeneen i barab yi ci des yëpp dañ ko ciy arab. Mooy bu laafee ñu dagg sadru sila dañ koy binaa, ala kulli xaal yi ci des yëpp dañ koy arab. Léegi nag liñ jublu anna ayyan misla ma al mawsul wala mislu ma al mawsul fi annaha takunu bi lafsi wahid lil mudakkar wal muannas mufradan kaana aw muannathan aw jamaa naxwu yujibuni ayyuhum huwa qaimun. Léegi nag mu des ndax ayu mabni la wala mu'rab la. Waxoon naa la ne dañ ba ngay jàng al mabni dañ laa waxoon ne asmaul mawsul kullaha mu'rab mabniya ma hada ayu, waaye nag ayu buñ ne laa mu'raba la mooy am na foo xam ne dañ ko fay binaa, te foofu ci benn barab la. Léegi nag ayu moom pour ñu binaa ko mooy su fekkee laaf na ñu dagg sadru sila gi dañ koy binaa, laaf na ñu dagg sadru sila gi, comme lu mel nii nga wax ne yu'jibuni ayyuhum xaa'imun, ayyuhum xaa'imun, laaf na Ba pare ñu dagg sadru sila gi te mooy huwa gi, foofa rek lañ koy binaa. Su boobaa raaytu ayyuhum ngay wax qaimun, marartu bi ayyuhum ngay wax qaimun. Ñëw na ci alquran, Yàlla wax ne suma la nansi anna min kulli shiatin ayyuhum la wax te waxut ayyahum, ndax foofu ayyuhum nansi anna fi'lu mudaarix mabniyun ala alfathi li ittisaalihi bi nuuni tawkid wal faahil damir mustatirun taqdiruhu nahnu. Su boobaa ayu maf'ul bihi la, waaye dañ ko binaa foofu. Waaye ma gën la koo gàttal, moo tax ma ne la ayu bu laafee nga ne mooy ayyuhum, wala bu laafut nga ne kon mooy ayu. Nga gis sadru sila, kon nga ne ayyuhum huwa, wala nga ne ayu huwa. Ràññeel ma foofii màndargam i'raab la. Ayu bu laafee wala bu laaful nga gis sadru sila, ràññeel ma foofii màndargam i'raab la. Kon foofu boo koy ràññeetle rek da nga naan bu laafee da nga naan kon naa wax ne yu'jibuni ayyuhum, nga ne ah lu mu ca teg bu laafee wala bu laafut nga ne kon naa wax yu'jibuni ayu. Kon ñaari misaal yi dinaa ko teg, lu ma ca dolli nga gis sadru silla, kon nga ne kon wax naa ne yu'jibuni ayyuhum huwa, waaye wax naa ne yu'jibuni ayu huwa. Su boobaa dañ koy arab. Boo indee ra'aytu maf'ul bihi lay doon. Su boobaa doo waxati ayu, waaye ayya ngay wax, fee li mu nekk faaxil la tax. Waaye boo indee marartu bi ayyi ngay wax, kon da nga naan yu'jibuni ayyuhum huwa qaa'imun, yu'jibuni ra'aytu ayyahum huwa qaa'imun, marartu bi ayyihim huwa qaa'imun. Lu tax dafa laaf nga gis sadru silla. Wala nga ne ra'aytu ayya huwa qaa'imun, marartu bi ayyi huwa qaa'imun. Lu tax laaful waaye da ngaa gis sadru silla. Waaye nag bu laaful it boole gisoo sadru sila xaalun bi xaalin, foofa it i'raab la. Maanaam bu fekkee laafut kon neel yu'jibu ni ayu, foofa de laafut. Waaye boole gisoo sadru sila, ah foofa nag huwa du ñëw moom, ndax gisoo lañ ma wax. Xaalun bi xaal moo yee ñooyam, foofa it i'raab la. Kon su boobaa lu tax nga ne yu'jibu ni ayu qaa'imun, ra'aytu ayya qaa'imun, marartu bi ayyi qaa'imun. Yu'jibu ni ayu, ra'aytu ayya, marartu bi ayyi. Lu tax laafut waaye gisoo sadru sila, kon xaalun bi xaalin. Moo tax ma ne la bu laafulit boole gisoo sadru sila, xaalun bi xaalin, foofa it i'raab la. Kon pour ci tënk loolu mooy buntub ayu. Boo yoree sa bic, yor sa kaye, tariqa boobu boo ko fi jaaree da nga ci xam lu ñuy i'raab ak lu ñu dul i'raab. Benn rek lañ ko dul i'raabe, mooy bu laafee ba pare ñu dagg sadru silla gi, su boobaa dañ koy binaa. Ala kulli xaal, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.